Maaleykum sunu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk ci teelu ngeen ñu teelu fii ci Infos Rewmi. Delsi naa fii ci Sacré Cœur seet si waat jëmm ji ngeen miin ko bu baax. Ma seqoon nag moom jotaay ci semaine bee passé, muy Serigne Bara Niane. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu bàyyi la nga nuyoo sunu mbokk internet yi.
Ahousubillah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Akbaru, allahu akbar, xalaa ma naqaafa nasha. Bismillahi lasi laa yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa samiul alim. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Alhamdu wa shukru mahal iman billahi wa ala kulli iman. Alhamdu lillahi lasi karimana allasi akramana bil quran wa salatu wa salaamu ala man hasaba bil quran. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ngeen gi ziyaara, di nuyu ngeen gi nuyoo, di nuyoo bi sell, di nuyoo bi lislaam, di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam, macha Allah. Sëñ Bara, sëñ Bara, combat bi de passé na tey moom, jotaay bi yaakaar naa man maa ko sàkku, ñu fas yéene cee waxtaan, ndax seqoon naa ci yow jotaay nga ne man bàyyil ba combat bi jàll, nga am mbir yoo ma ci waxoon. Ginnaaw bi combat bi jàllee, ban jàngat nga gis ci combat boobu? Bari coow lool nag.
Waaw, alhamdulilah, bari woon na ay yëngu-yëngu lool, waaye yëngu yooyu yëpp nag Yàlla def na jàmm, parce que loolu lañ doon ñaan, parce que ab jullit moom jàmm rek moo xaj ci moom. Jàmm dafa neex lool, parce que fitna baaxul. Alxuraan dafa njëkk dàq loo xam ne Yàlla ko njëkk wax ci Alxuraan ne fitna baaxul, ndax wa taqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaasatan. Fitna du yem ci bopp boroom. Kon nag combat bi ginnaaw jàll na ci jàmm, alhamdulilah, te ki nga xam ne moom la àndaloon Yàlla def na mu kii jàmm. Waaw, mu def mu kii jàmm. Waaw, alhamdulilah, Yàlla daal def na jàmm daal, macha Allah.
Sëñ Bara, lan ngay wax ñu ne bu fekkee nee nga ki nga àndaloon di Balla Gaye, gars yi neen da ngeen a laal sawaay de, moom da ngeen koo jekku ci mystique lool. Am na ñu jàngat loolu. Combat bi fi ne jàll na, waaye coow li ba léegi mi ngi am. Ñaari kaay yi kenn ku ne ngi génn di wax ci wàllu mystique, ñii ne Balla Gaye dafa def sacrifice, Aziz Ndiaye, lu ne ñu ngi koy wax. Ban jàngat nga gis ci loolu?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, jël ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, gërëm Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, gërëm Serigne Touba bu wér a wér. Waaw, ndax ginnaaw jàll na si jàmm, jàll na si jàmm daal. Li ngi posé question am ñoo xam ne
Jàll na si jàmm, mais combat bi gars yi nee nañ da ngeen a jekku sa waay, da ngeen koo doy waar daal, ku ne ngeen koy yóbbu.
Waaw, Yàlla jàll na si jàmm rek, alhamdulilah, Yàlla may na ko ndam. Ñu ngi ñaan moom ci waxam Yàlla may ko ndam ci beneen combat bu mu mën di am ci àdduna bi. Yàlla def na jàmm, ndax ñun moom dañoo doyloo Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, dañ ko doyloo lool ci lépp nag. Waaye nag xam-xam kenn du ko am di namu, parce que xam-xam boo gis am na xam-xam bu ko féete kaw ak koo mën doon ci àdduna bi. Yàlla moo tax xam fa fawqa kulli zi ilmin alimin, fa fawqa kulli zi ilmin alimin. Xam-xam boo gis am na xam-xam bu ko féete kaw. Kon nag xam-xam moom dafa tuuti te sew te dafa làqu tamit. Xam ñëpp mën nañoo maase na ay sëriñ leen, waaye xam-xam dafa làqu tamit.
Gars yi nee na Nigeria, gars yi ànd ak Balla Nigeria sax dem nañ fa. Dolli ci yéen, renforcer ci yéen ñi fi nekkoon. Dem Nigeria ñu renforcer waat affaire yi.
Waaw, li ci mën am rek, alhamdulilah. Xam nga ñaan la moom ñëpp ko war a def, parce que Yàlla moo ci Alxuraan ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Yéen saa sam ne ad'uuni huwa mahmuda. Kon ñaan lu am am la moom nag, buy lépp looy dugg ci àdduna bi sax nga ñaanlu. Loolu rek bëri la moom ci la liggéeyam mooy liggéeyam sax naa ñaanlu. Bu dee kuy commerçant bi sax ñaa ñaanlu, bu dee kuy liggéey ci loo mën liggéey sax nga ñaanlu, parce que Yàlla moo ci Alxuraan ne ñaan leen ma may leen. Ginnaaw ñaan la may leen nag, kon yow julli bi da ngaa war di ñaanlu.
Avant combat bi man ñëwoon naa fi, nga am loo ma ci déey, wax ma ko tuuti ci waxoo ma ko woon ci micro bi, waaye bi ma fayee caméra bi am na loo ma ci déey ci suuf. Léegi keroog stade man maa nga fa woon, ñu gis fa façon mystique yoo xam ne ak façon gàllaaj yoo xam ne si xëccantey biron yoo xam sàccantey gàllaaj, kenn mosu koo gis ci làmb. Loolu ndax nu mu demee woon noonu, da ngeen a bokkoon sëriñ wala yéen ak sëriñ Modou Lo yi da ngeen doon nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga ba tey posé question mooy posé question mooy dafa nekk loo xam ne doy na waar làmb ji, waaye ginnaaw jàll na si jàmm daal.
Waaye sëñ Bara nag faaw nga wax, ndax moo tax ma tey ma ñëw seet si la pour nga leeral nit ñi seetaan combat bi, mystique bi dëgg laal doon.
Waaw, xam nga mystique bi da mystique du lu ñu leeral ci télé wala du lu ñu leeral ci télévision, parce que dafa doy waar. Mystique, baatu mystique mooy xam-xam, xam-xam bi nga ko tekkee ci fan mooy secret. Secret kenn ko desaare, waxtu war bi ko desaare rek, loolu tudd secret.
Mais bu keroog bu ma gisee maanaam ñu xëccoonte ci wàllum gàllaaj, Balla Gaye bu dawee wuti Modou Lo, Modou Lo daw wër ko, du nangu mu wërale ko dara, ñi ànd ak mbër yi di jëlante biteel xëppante bi mu doy waar. Ñi ne woon ci stade bi sax dañ ne xanaa ñii danoo bokk sëriñ, danoo wala danoo.
Waaw, xam nga loolu mën naa nekk, li nga wax ne mën naa nekk, waaye lu ci mën di am rek moom sëriñ lu am am la.
Te sëriñ nekku ci bopp, nekku ci diw takki ay xam, nekku ci ay jëjjën, nekku ci yu bari daal. Foofa xaw xul seen xel alimin, xam-xam dafa nekk lu sew te dañ koy jàng tamit, xam-xam dañ koy jàng.
Gis naa fa waaju garaaw ju masque woon nuroon, est-ce que yow du yow mii sëñ Bara nuroon ak yow de, waaju masque woon te jàkkaarloo woon ak Modou Lo.
Waaw, lu ci mën a xam daal Yàlla baax na daal.
Kenn gisut kanam gi.
Waaw, lu ci mën a am rek Yàlla baax na, te xam-xam du nekkul loo xam ne dañ koy test, xam-xam dañ koy xam, dañ koy jàng, dañ koy xam, dañ koy doon tamit. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax moom, ñaanal ko Yàlla may ko ndam, parce que àdduna Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo du daanu, ñëppay daanu, waaye Yàlla rek moo du daanu. Waaw, ndax boo xoolee Cheikh Ahmed Bamba Xaadimu Rasuul, benn am na ku mës a ñëw ci moom ne ko dama bëgg nga ñaanal ma, kii ambaru làmb la, dama bëgg nga ñaanal moom muy daan. Sëñ Tuubaa daal tiit julli jug ñaar rakka, bi mu paree Sëñ Tuubaa ànd ak moom ba ci armée Njaaréem yi, gis bàmbeel yi, mu ne ko ànd noo def ak ki daan ñii, kon Yàlla rek moo du daanu. Waaw, moo tax ñu ko ñaan moom tamit Yàlla may ko ndam. Balla di nit ku baax tamit, di taalibe sëñ Basiru Baara, xam ne sëñ Basiru Baara nekkoon ko xam dañu fonkoon lool, muy ñu bokk lépp tamit maak moom. Waaye daal ñu ngi ko sant bu baax, di ko sant nag. Xam nga télévision dafa garaaw, waaye nag am nit mën nga ko ñaanal sax te doo ko gis.
Dinaa ay millions yu bari la leen jox yéen seen sëriñ si, millions yu bari dégg naa
Yàlla baax na.
Macha allah. Sëñ Bara, tey ba tey damaa defub jàngat seetlu, boo xoolee li ngay toog ci réew mi bariwut, tukki bi macha allah bari na trop, moo xam ci Afrique wala ci bitim réew wala ci Asie, fu mu mën a doon rek da nga fay faral di dem di yokk sa xam-xam ak di fekki nit ñi di leen ñaanal. Lan moo waral déplacement bu bari bi?
Waaw, déplacement bi nag li ko waral mooy yàgg na nag, daanaka depuis 2008 lañ commencé dugg ci Afrique bi. 2008 ay Guinée Bissau, ay Nigeria yu bari fu bari dem nañu fa ak Togo. Afrique daal daanaka dem nañ 32 pays daal dem nañ ko ci Afrique moom, 32 pays ak réew naari tamit. Yenn yi dañoo dem di gëstu xam-xam, yenn yi dañoo dem pour nit ñi woo ñu fa, ñu leen faj seen aajo. Bari na fi lu mën a diwaan Afrique Sud dañu fa woo nit ñi faj seen aajo, ak yu mel ne diwaan Dubaï yu mel noonu ak Malaisie. Waaw, bu dee réew Afrique yi dañu fa dem di gëstu xam-xam, parce que xam-xam du doy. Ñoom dañuy am xam-xam yoo xam ne yeneen xam-xam bu kii bi moo tax sulmaani yu dañ koy am, sulmaani yu dañ koy gëstu. Ñu ginnaaw jàng na xam-xam Alxuraan bi ba xam ko, xam-xam ba xam ko lool, xam-xam bu sulmaani bi fa ñu gëstu ko ba xam ko, moo tax gëstu nañ ko ba xam ko ñëwaat Sénégal.
Lan moo tax Sénégal boo leen tuddalee yeneen réew yi, réew yi mel ne ay Burkina, ay Togo, ay Bénin, ay Nigeria rek, seen fit di danaan tëf ci wàllum gàllaaj? Gis nga Balla Gaye sax bi ne dem na Nigeria, maanaam ñëpp a tiit, ñi faral ak Modou Lo ñëpp dañoo tiit, parce que foofu dañuy jàpp ni moom ay gàllaaj yoo xam ne si jooni jooni vite fait lay doon. Pourtant Sénégal am na xam-xam. Lan moo différencier xam-xam bi nekk fii ak bi nekk yeneen ci sous-région bi ci ay Burkina yooyu?
Am nag wóote tuuti, am nag wóote, parce que man xam naa ci dara, parce que Nigeria li ma fa dem ëpp na 15 yoon. Dem naa Lagos, dem naa Abuja, dem naa Kano, dem naa Port Harcourt, dem naa Calabar, dem naa Maiduguri, fa gaa ya nekk ca Boko Haram ya, dem naa foofu Maiduguri, si réseau ba nekk dafa gëstu xam-xam.
Ñoom seen xam-xam nan la mel, lan la différencier bu Sénégal?
Wute nañ bu baax a baax a baax. Xam nga dafa am loo xam ne dafay am Sénégal, am ñoo xam dañoo jomb def dara, waaye nag xam-xam moom bul bàyyi dara. Man jàng naa xam-xam ba jàng naa ko. Waaw, xam-xam boo yaakaar rek am na xam-xam boo xam ne su ma la ko waxoon doo ko gëm, doo gëm ne mën naa ko. Waaye xam-xam bu ne jàng naa ko, waaye teewul damaa xam ni may doxee, xam ni ma koy defee, xam ni ñu koy defee.
Dafa am xam-xam bu ñuul boo xam si mbi xaw ma nu su koy waxee, mbind càmmoñ, loxo càmmoñ nga koy bindee.
Loolu sax garaawul, loolu moom ci ndaw yi la bokk.
Ah, loolu garaaw.
Déedéet.
Bu garaaw la.
Ndax waaw, xam nga lépp bu koy mun ko wax télévision.
Waaw, man nag damaa bëgg tey ñu leeral ma dëgg xam-xam yi nekk.
Xam nga am na loo xam day toj liggéey. Luy toj njabar, bu ñu liggéey ba jàppale wala nga am rab dëgg-dëgg ba rab bi sonal la, am na loo xam ne boo ko bind càmmoñ nga koy bindee, te boo ko bindee càmmoñ doo ko bindee bu ñuul, bu xonq koy bindee. Waaw, am na xam-xam yoo xam ne bu la jàppee dëgg-dëgg càmmoñ nga koy, te boo koy bind big bu xonq koy bind, te boo dafa am waxtu boo koy bind, te boo koy bind dafa am nooy soloo ak nooy meloo.
Doo ko bind. Amul ay xeetu xam-xam yu ni bindee ci deret ak xeet yooyu, ay mbind.
Waaw, am na loolu, am na lu wér a wér, waaye am na ci yoo xam ne bonut, ndax am na ci yoo xam ne dañu ko liggéey ci deru kàkkatar, deru kàkkatar. Bu dee ñi nga xam dañoo bëgg affaire bayra.
Bayre.
Bayra, waaw. Am na lu ñu liggéey ci deru kàkkatar, dañ koy jël boole ko lem. Xam kàkkatar day soppeeku, sa mbir day soppeeku, dañ ko defee pa liggéeyee ko, nga jëfandikoo ko, nga sangoo ko, sa mbir day soppeeku. Da nga jékki-jékki rek ni ñu dégg naa ñii de, ah kii de daa def nangam, daa def nangam, fekk na ay secret la rek.
Xam nga comme que yow daanaka da ngay faral di tukki lu baree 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 bari, dem nga ci dëkki Afrique yi fu baree baree bari, te des fois damay faral di dégg ci dëkki Afrique yi ñu ne des fois am na fa dëkki village yoo xam ne si boo fa demee te naan la force xaalis bi nii lay demee, waaye nag lii ak lii lan lay tegal la ay sart yoo xam boo nangoo.
Léegi da nga koy faral di dégg Sénégal gi sax, dégg naa am na ñu fi nekkoon, waaye damaa xamul nag ba léegi ñoom am na fi réellement wala am fi, mais boo demee si dëkk Afrique daal am na fi, ndax loolu lu wér?
Waaw, loolu lu ama am la. Waaw, loolu lu ama am la, moo ñu tuddee loolu noonu. Lu ama am la, am na réew yu koy def. Loolu tamit am na ci boo xam ne dafa dagan, am na ci yoo xam ne daganul.
Ban moo ci dagan?
Xam nga am na saabu ñuy defar yoo xam ne boo ko sangoo foo toll da nga am xaalis.
Saabu.
Waaw.
Yow sëñ Baara, yow mi yor ko.
Waaw. Xam loolu saabu bi ñu koy liggéey aramul. Am nañ ci benn saaru cëwri bi ñuy defar. Cëwri boo xam ne dañ koy takk.
Téere, waaw.
Cëwri non pas téere.
Bokkut ak téere.
Cëwri du téere.
Dama desee dégg wolof de, bawol bawol laa de.
Cëwri mooy day nekk saaru téere boo xam ne day am ay jeexantal bi nii, day nekk saaru kawar.
Kawar.
Waaw, kawar tubaab lay nekk. Ñu liggéey ko, ñu koy liggéey jox la nga takk ko ci seeram. Am na ñoo xam ne dañ ko defal ci jaaro jëfandikoo. Loolu boo ko takkee ci boppam nekk ci mbooloo mi seen wërsëg bu doon 100% mooy seen wërsëg, 59% yëpp dina ñëw ci yow. Waaw, da ngay xëcc wërsëg ni boo koo fanaan rek da ngay xëcc wërsëgam.
Loolu garaaw na de.
Waaw, am na.
Te benn cëwri bu ndaw lay doon.
Waaw, boo xëyee suba am na loo xam boo ko defoon, boo xëyee suba fi nga nekk yaa fa njëkk, boo fa njëkkee dugg toile sangu fa, ku fa sangu war da nga jël wërsëgam, day sangu sa kaw.
Tey boo ko defoon, boo duggoon si, boo wax ci teeloon a yeewu dugg si toilette bi.
Ku nekk ci kër gi rek yaa jël wërsëgam parce que yaa fa njëkk a wàcc, ñoom ñu ñëw sangu sa kaw.
Ku nekk ci kër gi bu sangoo. Mais loolu ban façon xam-xam la?
Xam nga am mag njëkk ña am ñoo xam bu ñu daan xëy suba borom kër gi day njëkk a sangu xale yi, wala boog mu faye teel yee xale yëpp ñu sangu pour bëgg ñu am wërsëg, moom mu mujjee sangu doo ko daaw ko seetlu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yooyu secret xam-xam la woon, yooyu ba tey mi nga am.
Damaa seetlu ci mag ñu njëkk ñooñu nga wax, bu njëkk dañ doon yor ay gàllaaj piir yoo xam ne si moom da leen leer na lii xam-xam la te gàllaaj la, muy lu mel ne ay tulu fital, tul yaram ci boppam. Nga xam ne mag ñi moom loolu fooyewuñ ko woon. Waaye léegi yaakaar naa bari sëriñ si ku la ci defal tul fital moom boo moytul moom buñ lay dóor boo moytul nga fanaani léegi bàqee wala faneen.
Ah déedéet déedéet, am na ci ay tulu fetal yoo xam ne boo ko defee day am 100 gaaw.
Ñi ci mën tulu fital fi ne bariwul de, sëñ Baara.
Man mën naa ko defar jox ko ni mu garanté ko.
Ok.
Man ndax dem naa Nigeria, maa ngi woon Lagos, du ma tuddee tur sax, waaye maa ngi woon Lagos. Xam nga Lagos moom Nigeria boobu tàkk na ci man sama kaw ñetti yoon.
Ñetti yoon. Foofu ci Nigeria.
Deuxièmement bi damaa waroon génn, xam nga galaaj dafa am solo.
Waaw.
Am koo xam ne dañoo waroon a ànd, bi ñu ànd sama yaram am kii li ma takkoon, ma jékki-jékki ne leen dem leen. Kooku bi ñu demee boobu laa takk ci kaw mu faatu. Galaaj da nga am galaaj ba bu wër dara ñëw ci yow da ngay taayal, doo dem fi nga war a bëgg a dem.
Doo jóg fi nga toog.
Waaw. Benn bis maa ngi ci dugg ci Kakeno, ñi xam Nigeria li xam ne li may maa ngi dugg ci oto Kakeno yooyu, Kakeno yi mooy oto trois roues yi,
Waaw. Yaa am trois roues, waaw.
xam nga moom Nigeria.
Waaw.
Jóge fa desaan maa ngi, waaw am na fi, ah wax nga dëgg.
Sénégal sax daa mel léegi am na fi sax.
Maa ngi commencé, ma jóge fa dem benn marché bu tudd Abomey, côté boobu doon fa dem, damaa romb rek ba mu tàkk polom yi tël daal di fële laa def, waaye dara jotuma te mosuma xoos ci bomb. Koy oto kay ba oto bi daw ba oto bi këpp kay carrément këpp ñetti yoon kay, kooku yow tamit daaw deew ko léegi te kooku dem am nga dal.
Léegi loolu ban xeetu gàllaaj moo la ko def? Muy tul bi wala tulu fital bi wala?
Xam nga tul dafa garaaw, di nga tul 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 sax ba nit bu la laalee yaramam rek da ngay dagg, weñ sax bu dalee sa kaw da ngay dee, mooy wex. Waaw, xam nga tul am naa wax tul boo xam ne dañ koy sangoo, am naa tul boo xam ne dañ koy sangoo, am naa tul boo xam ne dañ koy jat ci perkaalu, day neex, du naqee tudd, du neex tudd ci télévision, du neex tudd ci télévision.
Waaw. Waaw. Perkaalu néew. Perkaalu néew garaawul, jërul na.
Dañ koy def, bu ñu ko defee pare liggéey ko, bu ñu ko jatee loolu waxum, waaye police bu la jàppee ku rep moo la jàpp, ku la jàpp dee. Bu ñu ko jatee pare kon salama wala moom siri sigi sala sigi an fa laa xam naa neen yoom jab naa baaba maaxa bi fi mu jëm naa gëm nun bismillah sala rahmaani sala ba jat ko ba pare ba mu àgg waxum, waaye takk der bu la jàpp day faatu, soo ko takkee gaaw lépp ku rep du la jàpp.
Des fois da ngay faral di surtout suñu njiiti réew yi Afrique yi. Nga ko dégg ñu gars yi dañoo am gàllaaj. Des fois nga gis président moom ku ci amut gàllaaj moom yaakaar naa doo toog, donte sax njiitu réew moom suñu borom moo lay njëkk a aaral boppam. Da nga doon gis ay njiitu réewam di yor loo xam ne si day leer lii du bantu kese. Yaay Jammeh doon na ko yor, ku mel ne Ablaye Wade daan na yor lu mel noonu. De Afrique da ngay gis ñu yor loo xam ne si moom da ngay xam ne lii ay bagage la.
Waaw, xam nga loolu lu ama am la, ndax lépp loo gis rek mesque da cee lal, lépp loo gis ci àdduna bi rek mesque dugg na ci, parce que jamono ji moo ko laaj. Nit ñi dañoo soxor, maa defante lu ñaaw. Yaa jàpp nga wax dëgg, maa ngi fàttaliku en 2008 président Togo bi Eyadema, xam ne boobu maa ngi dem ma restaurant palais Eyadema bi, ndeysaan nga xam ne mystique am na rek, nit ñi loolu lañ ko def ci lu bon.
Waaye comme mystique dafa baax, dafa am. Histoire bi jërul nettali, waaye mystique am na.
Waaw.
Président yi nga wax ba tey mystique am na. Parce que mystique yaakaar naa bu fekkonte ne mystique amul, Goodluck Jonathan bi nekkoon Nigeria, nga xam ne bi nga xam ne bi koy Muhammadu Buhari di gagné, boobu maa ngi Nigeria, am na benn oto bi tudd oto Nikon, fa laa daloon. Boobu bi Macky Sall ñëwee sax fa la wàcc, waaye gis nañ, waaye doy na waar daal. Yaa ngi dégg? Waaw, oto Nikon bu Nigeria, Abuja la nekk. Ñi ma maa ngi nuyu ba en partage ña ma àndaloon boobu. Nga xam ne mystique loo ama am la, loo ama am la ci président yi, ndax dafa nekk loo xam ne bu jub see élection da ngay dégg yu bari di xew. Waaye nag dañ ci ànd ak dal, parce que mystique bopp baaxul, day sànq nit, day jëm ci yoonu.
Baaxul.
Waaw.
Gàllaaj boobu.
Mystique xam nga ñaan baax na, gàllaaj baax na, waaye yenn gàllaaj yi laa la wax bu ëppee.
Dama faral dégg ñu ne yenn gàllaaj yi yu ëpp bu ëpp mën na laa téye sax ba doo am doom. Ndax loolu wér la, surtout ay tul ak xeet yooyu.
Waaw, tul dina def loolu, waaye ci kaw ni mu koy defee. Xam nga tul gi ñu tàkk boo ko tekkee doo tulati. Tul bi ñu sangoo waxtu bëggee mu toj, mën naa la wax ne la da ngay tàngal kii nu ñu koy waxtee, waaye nu mu tuddati, tiir ngay tàngal def ci joxute, dama la nga def ko ci, boo ko sangoo tul gi dañ.
Tiir, waaw. Boo ko ak tul gu mën a doon boo ko sangoo mu toj.
Waaw, boo ko sangoo tul toj. Boo fekkoon da ngaa am gàllaaj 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 boo bëgg a dee nit bëgg laa jàpp, moo xam nga nekk tubaab, wax nga nekk naar, wax nga nekk président, wax nga nekk ministre, wala koo mën nekk ci àddina bi, moo bëgg laa jàpp. Li ma defee li ma def pare, tiir laa jël tàngal ko def ci jox, am li ma def sotti ko li may sotti, foo mën nekk ci àddina sa gàllaaj lay toj. Foo mën nekk ci àddina sa gàllaaj lay toj.
Waaye sëñ Bara yow yéeme nga di.
Xam loolu maa ngi sant bu baax, loolu maa ngi jàngee boobu Jalaasoo, Burkina Faso, boo dee am fu naan boobu Jalaasoo.
Burkina. Waaw, bu ma jëlaat foofu xam naa wax.
Waaw, mooy yooyu daal yaa doy waar.
Macha allah. Nga xam ne fu mu mën a dem ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi moom soo ko defalee secret boobu kooku gàllaaj lu mu am am gàllaaj day toj.
Waaw, xam nga am ñoo xam ne dañu naan man de sëñ bi takk naa sama soxna si ba sonn, ñaan naa ba sonn, sa soxna si ñëwul, ñaan naa ñu wedd sëriñ, wala jigéen ji na de sama jëkkër noom naa ko ba sonn, takku ma ko, jigéen sëriñ amul.
Waaw.
Léegi nag bu dee daa am gàllaaj, da ngay toog gàllaaj am pare soo ko jàpp.
Ko ba pare.
Wala ministre boo xam ne dana, wala ministre boo xam ne danaan man kii damaa sonal, wala koo xam ne dana def bureau, wala na tubaab bi may liggéey dama ko bëgg a yeew, ñaan naa ba sonn waaye li ma bëgg amul. Da ngay tubaab bi dañuy am gàllaaj. Tubaab mën naa bañ songo def li am gàllaaj. Xam li am gàllaajam, gàllaaj boo xam taxis lay doon, Yàlla koy defal bi mu judduwaale, mooy da koy defal mu am bopp. Tubaab mën naa bañ song, mën naa bañ dara, waaye boo ko jàppee du jàpp, parce que dafa am Yàlla ko defal bopp. Bopp boobu nag Yàlla defal moom ngay toj, njabar gi ngay toj, Yàlla li mu def ci moom muy bopp boobu, xam-xam boobu ngay toj.
Est-ce que lu mel ne ay chef d'état comme président yeeg ñooñu, ndax des fois ay ministre topp seen ginnaaw, directeur société nekk seen ginnaaw, bëgg ay poste, bëgg ay ndombal tànk, bëgg gën a kawe, ndax lu mel ne président yow mën naa jàpp ah?
Lu wér a wér.
Ñooñu saa yi garaaw nañ de.
Président ak nit ñi ñooy am leneen ma la wutale. Président daa bàyyil boppam rek.
Waaw.
Même yow mi boo bàyyil sa bopp di nga dem ba raw président ci gàllaaj.
Ay président nag ndax dab ko ci kaaraange wala dab ko ci gàllaaj ndax yomb na?
Man de Afrique kenn ëpp ma ci gàllaaj.
Yow.
Waaw, dugg naa foo xam ne ku fa dugg da nga yuuxu, wala ku fa dugg doo ko nettaliwaat.
Ci Afrique.
Waaw. Waaw, diggante Libéria ak Sierra Leone. Man kay maa ko wax sama loxo ci kaw. Wallaahi lancim.
Diggante Libéria
Ak Sierra Leone.
ci yan façon moo fay.
Lépp loo xalaat sam xel ba jàpp na loolu rek, lu ko raw jaar naa ci xam-xam. Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax, xam ne bu doon Sëñ Tuubaa du ma dund. Li tax ma wax loolu nag secret la boo xam ne sama xol day fees pour ma wax ko ci télévision.
Macha allah. Kon de xanaa gaa yi nga xam ne si ñoo nekk bitim réew bëgg ay kayit, kooku moom xanaa kon sëñ Bara nag vite fait lay doon fat fat jaaral leen ci.
Xam yooyu dafa am ay façon yoo xam yooyu moom ñaan yi nii rek la, xam yooyu moom.
Waaw, ñaan yi la, mais nag yitteel na gaa yi, parce que des fois da ngay gis mudu mudu yi danaa la man damaa yónnee Sénégal ba sonn xaalis, sëriñ bu ma yónnee sama kayit mënu ma cee jot.
Waaw, yitteel na gars yi. Waaw, xam nga mën naa laa woon ay samay message vocal yu téléphone yoo xam ne ñi may seede yu mel noonu, yu may seede boo naa la ko woon.
Waaw.
Xam nga dafa am yoo xam ne xam nga ñaan dëgg du loolu. Xam nga yooyu ñaan kayit yooyu wañ soog la sens, am na ñu ci liggéey yoo xam ne bu ñu ko defee jox la ko ci kàttan Yàlla day génn. Dafa bëri secret, am na nooraan yi, am na sulmaan yi, day génn. Kii muñ dara, lépp kayit boo ñaan lu am na wax ne dañ koy def ba pare bind ci xaajo bi, def ko potu meew, dindi meew mi def ko dëbb ko potu meew ba mokk, jël ab ànd def ci doom, def jël secret bi def ko ci suufu ànd bi, tàngal ko di ko werdu. 3 fan lañ koy werdu rek baax na. Da nga ñu jékki-jékki woo ñu sama kayit génn. Xam loolu du ñaan, comme ñaan la waaye pas tollu fi, tollu ñu fii daal ci gàttal.
Foofu waaw.
Waaw, am na yenn xas ñaan yoo xam ne ay noob damaa sama jabar dafa dem wala sama jëkkër dafa dem, xam yooyu tollu ñu fi ànd.
Bu fekkee ponk li xëccoo ndombal tànk nag, nga xam ne ñi ngi xëccoo directeur société, bëgg ñu tabb leen fii, wala nga nekk ci société ba pare am mbooloo di la xeex nag, bëgg duñ mën ci yow dara, yooyu yan xanaa boobu moom bëgg na ko.
Waaw, ku ñuy xeex moom ba tey loolu tamit la, ku ñuy xeex xeex la. Yor naa ci gàllaaj goo xam ne war nga am ay noon, gàllaaj goo xam ne wallaahi lancim waxtu woo ko sangoo ñu baree bare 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 di nga dem seen dëj, di nga leen jàll ji.
Ci ku ni xeex
Waaw, man dem naa ba man sax du ma ko sangoo man, waaye ku bëgg mën naa ko defal, te bala ma ko defal damay xam dëgg-dëgg sa biddiw.
doo ko doo ko sangoo.
Waaw, ak ni nga taxawee.
Léeg-léeg da ngay faral di gis ndeysaan ay boromi daraja ak ñu amoon xaalis, ñu doon gañe ay sànc, gañe ay su moo xam mu nekk entrepreneur wala ku mu mën a doon, maam daal ay business am doxoon lool, ngay gis mu yàgg daanu. Ku mel noonu nan nga ko mën a delloo si waat sampaat ko?
Waaw, sam boo am nañ loo xam ne dañ ko defal ci, xam nga tan am na benn tan bu ñuy tuddee buur tan.
Buru tan.
Tan bu mooy tan bi am Sàll bu gudd bi.
Waaw
Tan boobu ba dayee morom tanam yi, morom tanam yi dañuy dagg di ko jox muy lekk ba suur, ñoom soo ko lekk.
waaw,
Am nañu ci liggéey ci bopp bi samp ko ak foo ma nekk ci àddina, boo nekkoon fii ba England sax wala fii ba Inde wala fii ba Australie, suñ la ko def foo ma nekk ci àddina sa mbir day doxaat. Ku dem daan man gis naa loolu, gis naa ko daan koo xam ne ay milliardaire la woon, dem yorut dara, waaye alhamdulilah sant na bu baax tam mi ngi ci réew mi.
ñëwaat na.
Ak ñoo xam ne nekkuñ ci réew mi sax, ñu ngi ay bitim réew. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, à partage ñu war a sant bu baax, ñoo xam ne ñu ngi Canada, ñi États-Unis, bari na daal. Waaw.
Sëñ Bara, waxtu bi mi ngi ñuy dab. Xam naa ku wax ci làmb war ngaa mën a wax ci élection yi. Mi ngi dugg si nag, daanaka ñaari bëriwatul sax, matatul ñaari weer moo ci des. Coow li bari na, cinq candidats yi, ban jàngat nga gis ci candidats yi nga xam ne si ñoo nar a jàmmaarloog ki fi nekk?
Waaw, alhamdulilah, ñu bari laaj nañ ci ay question nag ci lu mel noonu ci wàllum élection yi, waaye dina nekk loo xam ne daal dina doy waar.
Waaw, waaye man de moom faaw nga wax moom.
Waaye yow moom waxtu boo fi ñëwee di nga bëgg wax loo di nga ñëwaat, waaye li ma la waxoon ci bëri bi làmb ji dinaa la wax ci suuf, waaye tamit di nga ñëwaat, waaye nañ Yàlla dimbali ñu fekk ko jàmm.
Waaw, faaw nga wax. Waaw, non damaa bëgg, non damaa bëgg nga wax ma loo xam ne si maag sunu mbokk internet yi ñoo koy bokk, ñi seetaan ñu déglu ko fii tey. Li ci des moom bu ma fayee caméra bi di nga ma wax lépp lay xew, mais am na loo xam ne si faaw nga wax ma ko ci.
Alhamdulilah, ñu ñaan daal ci kàttanu Yàlla, Yàlla def fi jàmm. Macky Sall Yàlla jox ak réew mi, Yàlla def fi jàmm.
Ah loolu yow dafa mel ne kon fi ne.
Waaw, dama ne la am nañ yaakaar bu baax a baax ci liñ nekk, te mooy am tamit, te am nañ yaakaar. Xam nga doonte Yàllaay maye, waaye Yàlla am na ñu may loo xam lu mu wax ma am. Xam dañoo war a bàyyi ne
Ni nga waxee nii dafa mel ne da ngaa nekk di ñaanal ki fi nekk pour bëgg ngir toogaan.
xam nga dama ne la Yàllaay maye, moo maye, moo moom lépp, waaye am nañu Yàlla maye loo xam ne waxtu wu ñu waxee Yàlla dégg ko.
Waaw,
Xam nga su ma neexoon du ma génn télé bi, waaye li Yàlla wax ci Alxuraan, wa ammaa bi ni'mati rabbika fahaddis, yéen borom xam-xam yi, xam-xam yi ma leen may tasaare leen ko ngir ñu xamul ngeen jariñu. Waaye ñenn ñi nag duñ ko déggee noonu.
nan nga gisee Sonko? Élection yaa ngi gën a jub si, bayre bi gën a yokku, nit ñi di ko gën a bëgg, bu wootee mu fees del, gars yi nee naan daal moom sëriñam baax na.
Waaw, woto baa ngi élection yi ngi gën a jub si, bàyyi leen gën a yokk, waaye ki na tekk moom mi ngi na tekk rek di ko xaar. Xam nga làmb li ci gën a neex booy daanu, xam li ci gën a neex jógoo fi sori. Daanu xam li ci gën a neex daanu fa daa jógoo fi sori, boo naan ndëll ndëll ngay def ci suuf.
Kon pourtant am na sëriñ su ne Sonko boo moytuwul dana leen sonal de.
Waaw, xëy na ñoom seen xam-xam lañuy waxee, xam-xam yi wutewul, dañoo wute, xam-xam yi dañoo wute, te kenn ku ci nekk ak xam-xam ba la Yàlla may. Waaye daal ñu ngi ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, ndax ki fi nekk mi ngi liggéey, ku xam réew mi xam ne mi ngi liggéey. Amaa nag ñen ñi ñëpp mu ñu loo bokk bëgg.
Sëñ Bara daal kon Macky Sall lay ñaanal mu faluwaat.
Waaw, lu ci mën a am daal Yàlla baax na, ñu ngi ko sant, di sant soxnaam bu baax a baax,
Lay ñaanal yow moom nëbboo fi nga féete.
di sant soxnaam bu baax a baax. Xam nga yaay wax, man waxuma, Wolof ngay wax, man maa ngi wax. Waaw, di sant soxnaam bu baax a baax, ma dem fay. Waaye daal Yàlla baax na daal, waaw.
Macha Allah. Sëñ Bara, waxtu wi def nañu ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak suñu mbokku internet yi incha allah. Xam naa bu élection yi jàllee moom ba résultat yi génn moom dinaa ñëwaat sama caméra de par le micro.
Incha allah rabbi, ci kàttanu Yàlla la ma la waxoon ci bëri bi rek laa lay waxaat, ak li ci yi fi jaar jaar yëpp moo wax la noonu tey nga teg ngeen Sénégal yëpp teg seen bët, nga xam ne li ma leen ko waxee noonu la. Waaye loolu du ci man, ci Yàlla la. Man ci du ma ndamu, xam-xam kenn du ko am ndamu, loolu ci Yàlla la. Yàlla mooy maye lu ko soob, moo xam lu weex la, moo xam lu ñuul la, Yàlla am yor lépp. Yàlla wàcce lu ñuul, Yàlla wàcce lu weex. Lu weex yi ni borom doomu aadama def ba xam lu weex lañ yor, Yàlla lañ ko def seen xel yi ñu xam ko. Lu ñuul yi ak luñ ci mën a def ñu xam-xamuñu, ak luñ ci mën a def rek ci àdduna, li tax ñu xam ko Yàlla ko def.
Yàlla moo bind wala xad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa. Kon Yàlla mooy moom yëpp. Kon lépp dañ koy bàyyi ci loxo Yàlla. Ak lu fa waay mën a jaay, ak xam-xam bi fa waay mën a jëm, ak loo mën a am, ak nangam nangam loo boo mën di wax, jëkko jëkko xam ko, daa am foo jaar ba xam ko. Waaw, kon nag ñuy sant Yàlla bu baax, di leen gërëm, di nuyu waa internet yëpp, ñu ngi leen nuyu baax, di leen sa partage, di ñaan daal. Et puis maa ngi jàll benn message, nit ñi dañ wax naan dañ may woo ba sonn mën a jot.
Waaw, surtout loolu moom seen problème.
Waaw, am ñoo dañuy wax loolu, dañ may woo ay ba sonn duñu ma mën a jot.
Loolu moom seen problème la moom.
Waaw, waaw, man bu dee man dafa am temps boo xam ne mënu ma faa toog di wuyu téléphone. Xam nga sax su ngay wuyu téléphone yow kañ ngay liggéey, mënu ma ko. Dafa am temps boo xam ne dama wuyu téléphone, am temps boo xam ne waxtu woo yónnee nag message vocal wala message bu nu féexee dina la rappeler, waxal na li ñu la war a wax ba nga heure bi nga war a woote. Parce que toujours nit ñi dañuy wax loolu, sëñ bi maa ngi lay woo semaine ñii 2 semaines ñii un mois. Am na ñoo xam ne dañu may woo tey jot ma tey. Waaw, waaye nag ku aajo mënut a faju doo ma jot tamit, ku aajo mënut a faju doo ma jot. Dafa dëgër ba li ngay sot, li ngay bëgg du sotti. Wallaahi lancim sama wooy téléphone doo ma jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.